Ak bitim réew. Waaye damay wax ni toujours nit pour nga bëgg ko, faaw nga xam ko ba noppi. Waaye di nga sopp nit gën koo sopp, waaye faaw nga xam ko ba noppi. Bàyyi daal lu bëgg a xam cosaanam. Cheikh al Islam, askan wi mu bokk. Cheikh al Islam radiyallahu anhu, ñi ko meññi moom Baye, ba lu ñuy dugg ci waxtaan bi dëgg, nga présenté ñu Cheikh al Islam radiyallahu anhu, Alhaji Ibrahima Niass. Baye, nga présenté ñu ko, nu xam askan wi mu bokk, xam cosaanam moom Cheikh al Islam, xamit ñi ko meññi ñan la.
Waaw, alhamdulilah, oustaz Pape Hann, ñu ngi lay gërëm ci question bu am solo bi nga laajte, muy Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, ñan ñoo ko meññi. Waaye balaa maa dugg ci wax jooju, dama bëgg a ubbi entre parenthèse bu ndaw rek ci guddi yu mag yi nga xam ne ñu ngi ci, muy guddi weeru koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci lu bëri. Weer la woon xam ne damay wax ne weeri promotion la. Weer la woo xam ne amut benn jamono boo xam ne Yàlla dana wàccee aljanna piréem di ko wanteel ba muy jar benn dogiti tàndarma wala guuxi ndox wala guuxi soow. Amut benn jamono buy aljanna di jar loolu lu dul ci weeri koor. Weeri koor rek lay prix aljanna di yomb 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 bay jar benn tàndarma wala guuxi ndox wala guuxi soow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax: man fattara saiman kaana magfiratan li zunubihi wa itqa raqabatihi min an naar wa kaana lahu mislu ajrihi min gayri an yanqusa min ajrihi shay. Qaalu ya rasulallah, laysa kulluna yajidu ma yufattir saim. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama: yuti llahu hada thawaaba man fattara saiman ala tamratin aw sharbati main aw mazaqati laban. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne képp koo xam ne dogal nga nit ku xoor, Yàlla dana la baal say bàkkaar yépp ba pare ubbil la buntu aljanna. Bi mu waxee loolu, saxaaba yi ne ko: yonent bi, nekkul ne ku nekk ci ñun mën naa dogal ku oor. Ñoom dañoo jàppoon rek mooy jox nit ki mu lekk ba suur, te jamono boobu mbir yi yombut comme ni mel nii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: jubluwuma ci lekk ba suur, waaye jox nit benn doomi tàndarma rek, mbaa nga jox ko guuxi ndox, mbaa nga jox ko guuxi soow, loolu rek dana la dugal aljanna ci weeri koor. Ci loolu laa wax ne aljanna lum cher cher, lum jafe-jafe, ci weeri koor moom piréem dana wàcc ba àgg ci dogiti tàndarma wala guuxi ndox wala guuxi soow. Kon weer la woo xam ne weeri promotion la, ku nekk mën nga cee profito ba goreel ci sa bopp. Ñi ciy waxtaanee nag góor gu màgg, nit koo xam ne fépp foo natt màggaayam rek romb na ko. Te rot na ci asar ne: man warraxa muminan faqad axyaa. Képp koo xam ne taarixal nga jullit bu gëm, mel na ni dundalaat nga ko. Képp koo xam ne itam jàngale nga taarixam, mel na ni ziyaara nga ko. Te képp koo xam ne ni ziyaara nga jullit bu gëm, waral nga sa bopp ngërmaane Yàlla. Cheikh Ibrahim nag, ñaar duñ laam-laamee ne jullit bu gëm la. Kon tànn bi ngeen tànn di ko def ci guddi weeri koor bi, tawfiq la ci kaw tawfiq. Laaj nga léegi ne lan mooy askanam ak fan la juddoo.
Waaw.
Arab yi dañuy wax ne man laa maadiya lahu la xaadira la. Képp koo xam ne amoo woon démb, mënoo am tey. Ci kaw loolu, taarixi juddu duñ ci jël benn taarix bu gën a wér moom lu mu bindal boppam, ndax bind na leetar yoo ne ko Seydi Aliou Cissé ne ko: alhamdulillahi wasalaamaani ala man laa nabiya baadahu, amma baadu, fa inni adunnu wallahu taala alamu anna taarix alwiladati 1318, wa in kunta qad talaqayta hada an ithiqaati fala tamxuhu, wa illa faamal bima athbattu, walxilaafu fi dalika la yadurru shay'an, fa huwa dëbu almuarrixina. Wassalaam. Wa kataba Ibrahim ibn Alxaaji Abdullahi Tijaani bi Koosi.
Mu ne dafa bind leetar yónnee ko Seydi Ali Cissé, ba nga xamee ne Seydi Ali defal na ko tarjama ci Kashful Albas bi nga mooy téere bi nga xam ne bàyyi ko bind 1931. Seydi Ali def tarjama di xamale kan mooy Baye, bind ci taarixi juddoom ne Baye ngi juddu 1320. Baye bind ko leetar bi gannaaw tarjama boobu ci 3 at, di ko xamal ne ko moom 1318 la juddu. Daf ne fa inni azunnu wallahu taala alamu. Jëfandikoo na foofu ba baati zann te firiwut njort, yaqin lay firi, ndax zann danay ñëw léeg-léeg ci arab di firi Yaqin.
njort. Yaqin, naam.
Comme li Yàlla di wax ci Alquran ne alladina yazunnuuna annahum mulaaqu rabbihim wa annahum ilayhi rajiun. Ñi nga xam ne wóor na leen ne daneen dajeek seen borom
ci lu wér,
te ci moom la ñuy dellu. Loolu baat boobu doo ko firee ñi nga xam ne njortu nañ ne daneen dajeek seen borom, firiwul njortu, yaqin lay firi.
Yaqin lay firi.
Ndax kenn dofut ba foog ne doo dee. Lu nit dof dof rek xam na ne dee moom mu ngi koy xaar. Moo tax baat boobu foofu doo ko firee njort, waaye yaqin lay firi. Bés penc ba nga xamee ne téere jëf yi génnee nañ ko joxe ko xéeféer yi, keroog danañ wax ne inni zanantu anni mulaqin xisaabiya. Man de njortu naa ne tey dañ may xisaab. Njortuñ ko, daf leen a wóor, ndax téere yaa ngi seen loxo yi. Waaw, kon loolu du njortu, daf leen a wóor. Bàyyi baat bi daf koo jëfandikoo fii, indi baati zann te fekk yaqin lay firi, ne taarixi juddoom moom 1318 la.
Te ñu bari dañu defoon 1320.
20 lañ foogoon ne la juddu.
20 Mu tombeek ban?
Mu ne moom 1318 la juddu, mu tolloog 1900 net.
1900 la gën a àddina.
Waaw, net. Boo jëlee 1320 dafay puus, te su boobaa am na wax yu ñëw ci kanam yoo xam ne nii du mën a ànd ak loolu. Moo tax moom Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu mu ngi juddu le 15 rajab 1318 bii ma la wax nii.
Radiyallahu taala. 15 ci weeru rajab.
1318.
1318.
Waaw, ci la juddu.
Di 1900.
Di 1900. Soo ko xaccee ci ati tubaab bi, daf lay jox 8 novembre 1900.
8 novembre 1900.
1900. Loolu mooy taarixi juddoom. Moo tax da nga ci loolu noonu lettre boobu Baye Seydi Ali la ko yónnee woon Imaam Hassan. Jot naa ci sëriñ bi, imaamul akbar Cheikh Tidiane Cissé, mu ne Imaam Hassan lettre bi bi mu ko génnee wan ko xaaj wulu Michiri, xaaj Michiri gannaaw gi bind na ca suufi lettre ba ne: wa ictimaadan ala hada qaala baadu almuridina mujaddidul qarni istaraaxa minhu wa umruhu kanzun wa fihi kunhun zaada ala al abi al azimi al qadri bi sana ma shamsu mislu al badri. Ne ci kaw lii ñenn ci taalibe yi bind nañ ne mujaddidul qarni istaraaxa minhu, ki nga xam ne moo fi ñëwoon di yeesal qarn bii paase, noppalu na ci àddina. Minhu googu mu indi, miim 40 la, nuun 50, ha 5 la, boo ko boolantee 95 la lay jox. Loolu mooy 1395, mooy at bi bàyyi génn àddina ci hijriya. Fa umruhu kanzun, kanz boo ko jëlee kaaf 20 la, nuun 50 la, zaay 7 la, boo ko boolantee 77 la lay jox. Maanaam dundam ci hijriya, ci atam weer wi, 77 ans la.
77 ans.
Waaw, waaye dundam mu ne wa fiihi kunhun, waaye dundam ci atab jant bi kunhu lay tolloo. Kunhu kaaf 20 la, nuun 50 la, ha 5 la, muy 75 ans. Boo ko calculé ci ati jant bi, 75 ans la lay jox, ne la loolu la bàyyi dund. Moo tax différence bi nga xam ne nag am na ci ati jant bi ak ati weer wi, mooy ne weer wi un tiers la ci suuf si, suuf si mu ëpp weer wi. Maanaam suuf si mën na weer wi ñeenti yoon. Moo tax suuf si mooy doxal weer wi. Waaye jant bi moo ëpp suuf si, ndax jant bi mën na suuf si 109 fois. Waaw, jant bi mën na suuf si, boo ko calculer ak suuf si, mooy nga multiplier suuf si 109 fois, ci lay soog a tolloog jant bi.
Maanaam suufu àdduna bi yëpp.
Suufu àdduna bi yëpp.
Jant bi mat na ko.
Mën na ko 109 fois. Maanaam ni ngay toogee nii di gis jant bi mu mel ni lu tuuti.
Waaw.
Su fekkoon ne ca jant ba nga dëkk, booy xool suuf si day mel ni bidiw.
Allahu.